Amel ko ngërëm, di ko amel képp koo xam ne ni Yàlla suñu borom andi na ko fi. Yàlla na Yàlla fay say aajo. Ñi ñëw tamit te bëgg a ñëw, Yàlla fay say aajo ci barke bi Yàlla yonent bi, barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Kon mi ngoog, voilà.
Di ñaan tamit seen rajo bi tamit ak seen télévision bi, Yàlla na Yàlla dem ba mu gën a kawe. Waaw, ba mu mel ni ak nodd, ndax déglu ma nodd gi yaa may dégg mooy dema dem ba seen télévision bi ak seen rajo bi ñu naan déglu leen ma.
Jërëjëf.
Kon nag Yàlla ko Yàlla suñu borom def.
Merci beaucoup. Kon du ñu def lu dul sant ko, gërëm ko. Xaadim Bamba Diop, Xaadim Bamba Diop tey ci Daaru Moxti bi moom digoon nga ma ko. Yaa ngi en direct jamono ji.
Ah, bi doon bii de.
Bii la kay, bii la woon Xaadim, bii la woon tamit nag. Ñu ngi lay nuyu. Ma ne ko ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo nuyoo, di la fay.
Di la jaajëfal bu baax, di rafetlu sa teewaay fii tey ci Daaru Moxti. Yéen kàddu ngay yëkkati?
Waaw, di teew ci màggal Daaru Moxti gi. Bis la boo xam ne li ñu naan bisu umma bi yëpp la. Mu amee na ci bis bu am solo. Ku xam weer wi ñu nekk ni weeru Chaban ak nisu Chaban bi ñu toll di bisu ñaan. Xéewal gu mel ni bu ñu ko Yàlla mayee, luñ ci mën na def dañ ko ci def, teew ci. Teew fi nag ci invitation sëñ Abdou Mbacke, di ko jaajëfal bu baax a baax, di ko jërëjëfal ci xéewal gi mu ñu boole. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan nag, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñaan Yàlla ci barke bis bi, Yàlla dëgg ci wàcce ci réew mi jàmm ak tawféex, wàccee ko ci mboolem réewu jullit.
Ban jàngat ngay def tey ci màggal gi ak maam Thierno Birahim diggam ak Serigne Touba?
Xanaa nangu kilifteef ak joxe cër moom laa ci ñëkk a jànge, ndax li ñu mag ñi jot a nettali ci diggante suñu maam Thierno Birahim ak magam jooju di maam Borom Touba, danañu wax ni bu ko musaana woolu, bu ñëwee ba mu yebal ko fenn, ma xam yónnent bu mu koy joxam déet la, du delluwaat këram. Noonu lay jaaree jubali fa direct, ndax jox ko cër. Liñ ci war a jànge nag mooy bu njëkk kër noonu la daan doxee, dañ ñaan bàyyi mooy jiitu, taaw topp ci, rakk topp mag. Mu doon nag loo xam ne lu ñu war a jàngaat indiwaat ko la, parce que kër yi bari bari jaxasoo na, parce que léegi kilifteef ñi ngi ko aj ci alal ak am-am. Boo nekkee caatu kër gi sax, bu dee da yaa yor, daanaka yaa doon borom kër gi. Lépp lu ñuy wax dañ naan xaaral diw ñëw, te fekk say mag a ngi dund wala say baay a ngi dund. Ñoom nag loolu dal leen woon, moo waral barke bi rogalaat ba tey, ndax nangu cër day tax sax sa cëru mag wala sa barke mag wala sa barke baay yëpp sa kaw, moo waral lii. Te nag dëkk bii nag nit ñi dañuy bari dañuy wax, mais dëkk bi maam Borom Tuubaa ko sanc, moo ko rëdd ci tànkam ne ko Ceerno fii la. Kon ku fi ñëwit dëkku xéewal la, dëkku mucc la. Yàlla na ci Yàlla dëkk ci barke bis bi muccal.
Responsabilité ndénkaan.
Responsabilité.
Ndénkaan, parce que gis nañ maam Thierno ne ko sëriñ bi dénkee woon yoon wi ak njaboot gi, dem na ba ñëw xaddamul.
Waaw, te nag li ci gën a doy waar sax mooy bi mu ñëwee neew ko delloo ma li ma la dénkoon. Kon na mu ko téye rafet na. Te nag bàyyi fi ñëpp, ndax bi mu koy dénk ñëpp a ngi fi. Mais nag li beneen jàng bi ñu ci am mooy deret dafa fort. Deret lu fort la, na ko nit ñi bàyyi xel. Deret fort na, ndax ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yi bare bare ñoroon ko lool, Seydina Ali la ko doon sant, ndax deret tarakam la. Kon ñun nañ ci ne.
Question d'actualité, ñu bàyyi la.
Bamba, mënuñu génn parce que gis nañ ñi nga xamante ne yenn ci ay kilifa, ay responsable di jot na fi ñëw, ku ci mel ne Barthélémy Dias, mu toog ci Sikori di ko wax dëkk bi daa metti bay tudd ay baatu 72 heures. Est-ce que jàpp nga ni débat bi laajoon na loolu?
Xam nga dañu kullu makkaanin maqaal, jotaay bu nekk ak wax jamu laaj. Am na bis yoo xam ne bisu politique, te bari na lu mu leen di dal, parce que ku dem ba ci buñ nee suba la màggalu daaru, nga seeti maam Thierno borom daaru, amoo loo koy wax lu dul waxi politique, xamoo luy politique. Bis la boo xam da ngay ndokkeel si sëñ bi, xam ne bis bi day diis ci ñoom ndax gan yi, loo ci mën a jàpp nga jàpp ci. Loola la war dékk loxo ñaan, ndax bisu ñaan la, bisu yaakaaru la. Léegi nag la ca des nag nit ñi ñoo koy déglu, ku ci nekk bu la la ñor ngay wax. Politique H24, parce que da ca am ñoo xam ni Ouzin buñ politiqueul ay chômeur la ñuy doon. Moo waral réew mi coow yi bari nga di ko dégg. Te nag retraite c'est traumatisant, surtout bu dee da ngaa nekk ndaw. Retraite du ci âge de. Te nag am na défi yoo xam ne boo ko lancé après da nga koy accepté. Boo ne nit ki di nga ma enterré wala enterré la, bu dee dañ laa enterré, mu ñëw te xam ne yaa lancé woon défi bi, mu jeex tàkk. Loolu dong la de.
Léegi nag li ci des moom noonu dañ koy bàyyi ren di ginaar, bàyyi ko mu wéexu.
Mais est-ce que du refus la noonu, genre refus la dem pour clamer wala genre?
Non, xam nga dafa am loo xam jarul clamer. Xam ni xam géewu politique war a accepter di joxe ay coups, di recevoir ay coups. Mais li ma jaaxal mooy dañu nekk ci géewu politique boo xam ni da nga bëgg di joxe ay coups, buñ la bu gars yi riposté nga dem ci sëriñ bi. 72 heures réponse politique la. Parce que nga ni ñuy tuddee, man sax bëgguma leen wax booy, ndax ay magum jëmm lañ. Réaction anticorps lañ am. Mosoo yeew rek waa Pastef ni la dañuy 72 heures diw te fekk kooku deful dara. Lenn nag am na ak loo mën a wax, kenn lañ am mu sori ci ñoom lool. Te sëriñ Abdou Al Amin daana wax naa nit kenn du ko xeebal kilifaam. Boo xëyee Sonko, Ousmane Sonko am loo ko wax, amee réaction anticorps day am, moom la jeunes yi am. Te nag jeunes yi seeni support lañ yor di la ci tontu, ndax mënuñoo am accès ci yow pour tontu la. Léegi nag xamal la ngay wax, mais bul xam lañ lay tontu. Te kilifa da ngay moytu di ruur toolu jàmbur. Gis nga bu njëkkoon politique ba muy am dëgg nekk affaire gentleman, daan nga laaj nit lu jëm ci beneen parti, mun la sama yoon nekku ci. Boo seetloo bu baax. Mais léegi da ngay gis ko xam ne day bàyyi parti am, bàyyi programme am, bàyyi ay cellule cadre am, bàyyi léppam, nekk ci Pastef. Xoolal at yi ñu génn, ban opposant moo fi def point de presse wax ci réew mi? Doo wax ci réew mi, ci Ousmane ngay wax. Moo tax Ousmane gëj a génn, ndax ñoom ñoo koy génnal. Moo tax mu noppalu. Boo amee ku lay waxal da ngay noppi.
D'accord, mais gis nañ ay proches Ousmane Sonko ku ci mel ni Djamil Sané. Bu ñu nee Djamil Sané rek, suñu xel moom Ousmane Sonko naturellement lay doon. Gis nañ Serigne Saliou Gueye et autres ay responsabilités. Nan nga gisee rapprochement bi nga xamante ni wala couleur bi nga xamante ni Ousmane Sonko ak ñoom ñu koy sàmm digganteem ak Sëñ Abdou?
Xam nga nag li ñu naan père spirituel day am. Ko xam diggante sëñ Abdou ak Ousmane Sonko, xam ne du tey, te ba ca ba muy metti la, ca ba muy jafe. May wax ne Ousmane xëy na léegi la neex a doomoo, mais toll na fi jamono 2-3 at ci ginnaaw neexul woon a doomoo. Boobu la ko sëñ Abdou jël uuf, féetewoo ko te nëbbu ci dara. Ndax xam nga maa ngi koy wax démb, boo fi déggee ñun la ko mel ne Madiambal Diagne dem na ba ci sëñ Bass Abdou Khadre naan ko ñii bu ñu faloo màggal dootu fi am, ndax gëmuñu sëriñ si. Uniquement pour lan? Bëgguñu woon Ousmane am entrée Touba wala lu mel ni Touba. Mais yàlla buy bëgg a defar ay mbiram, Madiambal tuuti na ci yàq ko, boole ko ku mel ni sëñ Abdou, sëñ Cheikh Saliou. Mu doon ñoo xam ni sëñ Abdou bu dee Daara Muxti gi mu nekk, ku ne xam ne woy juróom sëñ Cheikh Khady, cër bi mu fi am. Maanaam du ma ne da cey bokk, waaye ñooma sëñ Cheikh Saliou Touba kenn du la ko présenté. Sëñ Saliou yàlla boole kook ñooñu. Xoolal ba muy metti, xar mi ko sëñ Cheikh Saliou joxoon ci tabaski. Loolu mooy wane ni doomoo naa la. Man damay wax ne ñu mel noonu, ku ñu doomoo boo leen bañee xawma foo koy teg. Loolu laa am ci lu may wax.
Démb gis nañ njiital Assemblée nationale dem ci Sikori ci borom daaru, mu am message bu mu ko yónnee ci kilifa yi, te ñi nga xam ne dañuy jàng ba yor seen ay diplôme war a dem def stage ci ay bërëb, ñu leen di exploiter ya ci aju, di leen defloo ay contrat wu 6 mois, ay 3 mois, après bu jeexee ñu jël ñeneen. Je pense que di leen exploiter. Mbokku internet yi ñuy topp ci Jàllale TV ak Sans Limites TV, ñi ngi fii ci Daaru Muxti ci màggal gi tey nga xam ne ci la ñuy fàttaliku maam Thierno Birahim, mais également ñi ngi fii ci kër Serigne Abdou Mbacké mu Serigne Cheikh Khady, le marabout du projet. Ñëpp xam diggam ak réew mi, xam diggam ak président Ousmane Sonko, xam diggam ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam diggam ak ñi nga xam ne mooy projet bi ak waa PASTEF. Serigne Saliou Gueye.